Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo bu tedd boobu, ñi ngi ciy jiital sunu waajur di bàyyi Sëriñ Abdourahim Seck mi nga xam ni mooy xalif généralu Thiénaba ak li ci aju. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd gu ànd ak wér-gi-yaram, fekke ak man ak tal, ba yéene yi mu am ci dëkku maamam bi Yàlla defal ko mu àggale ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di ci toftal imam ratibu Thiénaba, muy sunu waajur di imam Serigne Cheikh Amadou Seck, moom ak mboolem ay imma yi nga xam ni ñooy ànd ci liggéey bi. Ñu ngi leen di ñaanal, ku ñu jiite Yàlla na Yàlla nangu la sa julli, ku ñu jullee Yàlla na Yàlla texel la, waaye sëy buñ fas bu nekk Yàlla na ko Yàlla barkeelal. Di nuyu chef de village Serigne Alassane Niane Seck ak mboolem chef de quartier yi nga xam ni ñi ngi ànd ak moom ci liggéey bi. Yàlla na Yàlla may leen ndam ci liggéey bi nga xam ni Baye Cheikhou Thiénaba moo ko teg seen loxo. Di nuyu autorité administrative yi, di ko teg ci loxo monsieur le sous-préfet ak adjoint, di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba, El Hadj Talla Diagne. Ñi ngi fii nag ci daara yi maam Moustapha Ndiaye, macha Allah, fekk fi sëriñ daara bi di oustaz Mouhamad Ndiaye, macha Allah, waaye waajuram di directeur daara ji sëriñ Abdou Diop Ndiaye. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara. Kon dañ koy bàyyi rek moom oustaz Mouhamad Ndiaye mu nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo koy seetaan. Bu ñu paree ñu dugg ak yéen ci liggéey bi. Kon oustaz, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وما بكم من نعمة فمن الله. Mbokki Thiénaba TV, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi safoo télé bi te di ko seetaan saa su ne. Di jiital ci nuyu ak ziyaara bi sunu waajur Baay Sëriñ Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd lool te ànd ak wér. Di ci toftal chef de village Sëriñ Alxasan Ñaan Seck ak imaamu ratib Baay Sëriñ Cheikh Amadou Seck, ak ki nga xam ni mooy sunu kilifa ñun ñëpp ci liggéey bi di Oustaz Sëriñ Dame Xulle. Di nuyu imam Mamour Mbeng ak directeur Fahim Sarr, Sëriñ Talla ak mboolem ñi nga xam ni ñoo ngi ñuy bàyyi xel fu waay mën a nekk.
Jërëjëf oustaz Mouhamad Ndiaye, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal ci nuyoo bu matale boobu. Xam naa nag war a ñëw dugg ci liggéey bi, war a ànd ak ci njàng mi juróomi ndongo. Ndongo li nga xam ne moom la ñu war a njëkk a àndal mooy ku ñu wax Babacar Dieng, di doomu Sëriñ Khalifa Dieng ak Soxna Bintu Kan. Ki ci war a topp di ndongo lu ñu wax Jëmb Njaay, di doomu Sëriñ Abdou Njaay ak Soxna Adama Fall. Ki ci war a topp di ndongo lu ñu wax Soxna, waaw, di ndongo lu ñu wax, waaw, Aïchatou Njaay, di doomu Sëriñ Abdou Njaay ak Soxna Adama Fall. Waaye war cee toftal ndongo lu ñuy wax Alioune Ndiaye, di doomu Sëriñ Abdou Ndiaye ak Soxna Adama Fall. War koo tëjee nag ak ndongo lu ñuy wax Maxtar Ndiaye, du doomu Sëriñ Maseer Ndiaye ak Soxna Anta Ndiaye. Kon dañuy daal di ñëw rek su ndongo lu njëkk li muy Babacar Dieng, mu ñëw jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi. Tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. صدق الله العظيم.
Jërëjëf sunu ndongo loolu nga xam moo ñu ubbil jotaay bi, muy Babacar Dieng, di doomu Sëriñ Khalifa Dieng ak Soxna Bintu Kan, ci njàng mu dal mi, macha Allah, alxuraan ju neex ji. Yal na Yàlla def leen ay magul islam. Ñu jàlle ci ndongo li nga xam moo ci topp, di ku ñuy wax Jëmb Njaay, di doomu Sëriñ Abdou Njaay ak Soxna Adama Fall, mu ñëw jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.
Jërëjëf, sunu ndongo loolu di Jëmb Njaay, di doomu Sëriñ Abdou Njaay ak Soxna Adama Fall. Moom ak Babacar Dieng mi jàng léegi, ñoom ñaari ñëpp ci saar woo mag ñi daan wax laan, ca mooy suratul Baqara. Foofu lan jàng, macha Allah, di saar woo xamante ne bii kër goo ko jàng rek, macha Allah, seytaane moom du fa jaar. Kon yal na Yàlla defal ñu xale yi nekk ay magul islam.
Jàng nañ alxuraan ju neex. Yàlla na Yàlla def leen ñoom ñëpp ñu màgg nekk ay borom yi xam-xam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ñëw ak yéen ci ñetteelu ndongo li, muy ku ñuy wax Aïchatou Ndiaye, di doomu Sëriñ Abdou Ndiaye ak soxna Adama Fall. Mu jàngal ñu li ko jàppande ci téere Yàlla bi. Tafaddali mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Jërëjëf sunu ndongo loolu di Aïchatou Ndiaye, macha Allah, jàngal ñu jeexintalu suratul Baqara. Kon mi ngi noonu di ay ayat yoo xam nag dañoo am xew-xew bu rëy bu ci mas a xew, ndax bis jot na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ak Jibril, ñu jékki-jékki dégg gën a yëngu. Jibril yëkkati bëtam xool asamaan si, daal di ko loolu de ab bunt la ci kaw asamaan, dañ ko ubbi ca mosuñu ko ubbi benn yoon. Maanaam daal lu jiitu bisub tey bii bunt ba musta ubbeeku. Ab malaaka wàcc ca ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko na nga bég ci ñaari leer yoo xamante ni bii Yàlla jox na la ko ca jox ko benn yonent bu la jiitu. Mooy lan? Mooy faatixatul kitaab ak xawaatimi suratul Baqara. Faatixatul kitaab ak jeexantalu suratul Baqara di ay saar yu am solo. Kon ñaari saar yooyu, ñaari aay yu mujj yooyu sunu ndongo loolu jàng, ak a baax a jàng ci kër ci ngoon, waaye ak a baax a jàng ci kër aussi ci suba. Macha Allah, di lu am solo. Yàlla na Yàlla def ko mu nekk magum lislaam. Kon ñu ñëw ci sunu ñeenteelu ndongo di ko ñuy wax Alioune Ndiaye, di doomu Serigne Abdou Diop Ndiaye, muy sëñ Abdou Ndiaye ak soxna Adama Fall. Na ñëw mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi. Tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. صدق الله العظيم.
Barakallahu fiik. Sunu ndongo loolu di ku ñu wax Alioune Ndiaye, macha Allah, di doomu sëñ Abdou Ndiaye ak soxna Adama Fall, jàngal ñu sooratul Furqaan. Fi mu jeexale mooy bis bi nga xamante ni bii tooñkat bi dina màtt ñaari loxoom naan ak a neexoon ma bokk ak yonent bi, ma àndoon ak yonent bi. Yàlla na Yàlla defal ñu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yàlla na Yàlla def ëllëg fu mu taxaw rek ñu taxaw fa, ba bu ñëwee ci buntu aljanna fëgg, Ridwaan naan ko: "Ko kan la?" Mu ne ko: "Man la Muhammad." Mu ne ko: "Yow lan moo xoon bala maa ubbil kenn naa la ubbil ba pare." Buñ ko ubbilee ba mu dugg, ñu nit yàlla nañ dugg. Loolu yomb na Yàlla, yàlla na ko Yàlla def. Di alquran ju neex, macha Allah, yàlla na Yàlla def ko magum lislaam. Ñu war a ñëw nag ci sunu mujjantalu ndongo ci jotaay bi, muy ku ñu wax Maxtaar Ndiaye, di doomu Sëriñ Maseer Ndiaye ak soxna Anta Ndiaye. Na ñëw jege suñu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi. Tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
Jërëjëf, jërëjëf, sunu ndongo loolu nga xam ne moom mujj jàng ci jotaay bi, muy ku ñuy wax Maxtaar Ndiaye. Maxtaar Ndiaye di doomu Sëriñ Maseer Ndiaye ak soxna Anta Ndiaye, jàngal ñu suratul Furqaan. Yàlla na Yàlla def ko mu nekk magum lislaam. Di alquran ju neex joo xam ku déglu xale yi day xam ne ñii kat wax dëgg Yàlla, tëju ñu leen fi barab bi rek ñu dem ak di dikk, waaye ñu ngi leen di jàngal alquran. Yàlla na Yàlla def yéen ñëpp ngeen wattu téere Yàlla bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon Oustaz Mouhamed, yaakaar naa bi ñu dégloo ndongo yi, du ñàkk benn commentaire boo def ci njàng mi. Bu nu paree rek, incha Allah, ñu ñëw ak yow ci sunu laaj bu mujj ci jotaay bi. Kon dañ lay bàyyi rek nga wax ñu tuuti ci njàngum xale yi, Oustaz Mouhamed.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Waaw imam, ni nga ko waxee rek, wax dëgg Yàlla, njàng mi moom ñoo ko digloondoo, muy njàng moo xam ni xëy na noo ngi jéem sunu kéem kattan ngir ñu mën a jàng alquran njàngin moo xam ne njàngin wu set la, wu dëppoog na ko Yàlla joxe woon Jibril alayhi salaam, wàccee ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan Yàlla ngeen dolli ñu ay ñaan ñu mën cee am lu kawe sunu njort ca loola. Wax dëgg Yàlla, ay jàmbar lañu lool ñoom xale yi, ndax mën naa ni ñenn ci ñoom wàcc nañu, alhamdulillah, ñenn ci ñoom sori nañu waaye wàccaguñu. Teewul saa su nekk noo ngi jéem a def ay juhudu ngir ñu jéem a mokkal li nga xam ne moom la ñu weesu, waaye tamit jéem a jàng Quran yi njàngin moo xam ne njàngin mu set la, comme ni ko Yàlla wàccee woon ci Jibril alayhi salaam, mu joxe ko noonu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wax dëgg Yàlla, amuñu daal luñ ci commentaire daal. Yéen ñi nga xam ne yéen ay déglu, yéen ay xool loo xam ni lu ci xaw a am ay kii la, ngeen sañu ko bu soobee Yàlla, bu ko defee ñu jubbanti ko, incha Allahu taala.
Jërëjëf Oustaz Mouhamed Ndiaye, macha Allah, fii ci daara Maam Moustapha Ndiaye, xam ne moom moo jiite njàngale mi, macha Allah, yal na Yàlla defal ko ay ndam ak mboolem sëriñ daara boo xamante ne bii jox nañ ko ay ndongo mu fas yéene def ci moom alquran. Li ñu yéene ci xale yi, ñoom ak waajur yi, yal na Yàlla may leen ci lu kawe seen njort. Oustaz Mouhamed, yaakaar naa ku ni daara ni yar, ndax it xale bi bi la ko waajur yi joxee, Dala ko jox pour bëgg nga jàngal ko téere Yàlla bi, waaye dala ko jox it pour bëgg nga yar ko. Bu la doon laaj daara ak yar, ana looñ ci mën a tënkal, Oustaz Mouhamad?
Alhamdulilah, imaam, comme ni nga ko waxee rek, ku ni daara ni yar, dama jàpp ne ñoom ñaar yooyu daanaka ñu ànd, benn mënul dem bàyyi sa morom. Ndax boo dee jàngale kase te yaroo, daanaka li nga jàng, li ngay jàngale amul njariñ. Kon daanaka jàngale bi ak yar bi ñooy ànd. Daanaka léeg-léeg nag dana xaw a difficile lool ci xale boo xam ni ba mu juddoo ba ni mu tol, daanaka dañ koo bàyyi mu jàpp ni moom li ko neexee rek mooy li baax. Xëy benn bis ñu di ko ci daara ji, nga fas ko yéene jàngal Alxuraan, waaye fas ko yéene wax it lii la Yàlla wax, lii la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Bu fekkee ni am na lu jiitu woon ci moom loo xam ni bokkul woon ak li nga xam ni moom la jàpp ni mooy lu baax, pour nga jubbanti ko ci moom dana xaw a jafe lool. Waaye nag dañuy sukkandiku ci Borom subhaanahu wa taala, di ko sàkk mu defal ñu ndimbal ak tawfiq ba ñu mën a jéem a jaar ak ñoom fa nga xam ni foofa la suñuy sëriñ jaaroon ak ñun, ba tax tey seeni wayjur am ci ñun yaakaar, jël seenu njaboot jox ñu ko, incha Allah.
Njàngale mi ak yar bi, waajur yi jox leen ko, est-ce que kon du baax benn genre connexion wala benn genre déggante bu am solo ci diggante sëriñ daara bi yar xale bi ak waajur bi nga xam moo koy jox, maanaam ñu bokk lu ñuy, maanaam fu ñu dox jëm? Maanaam daal sëriñ daara bi li mu def ci ndongo li, bu demee ba dellu ca kër ga ngir feet jot, wala mu dem ba dellu ca kër ga ngir sax day wàcc di ñibbi, ñu fexe xool xale bi, canaliser ko ba leneen du ko fëkk, ba li nga defoon ci moom dootu fa mën a tee nekk. Yaakaar naa loolu aussi lu am solo lay doon.
Imam, ni nga ko waxee rek, daanaka faw ñoom ñaar ñooy mën a ànd, maanaam pour liggéey bi mën a nosew dëgg, mën a jaar comme ni nga ko bëggee, faw yow sëriñ daara bi ak ndongo li ngay jàngal ak waajuram ngeen bokk benn bëgg-bëgg. Bu kenn bëggee, ki ci des bëggul rek, daanaka liggéey bi day daal di échec. Faw yow nga bëgg li ngay def, jëm ko def ci xale bi, moom tamit nga xamal ko ne ko lii mooy li baax, waaye lii mooy li nga xam ni baaxul. Waajur bi tamit nga xamal ko ni ko lii kat mooy li baax ci xale bi, lii kat mooy li baaxul ci moom, ba ëllëg bu génnee dem ñibbi, moom waajur bi mu mën koo jàppale ci loolu. Gis naa fi ay xale yoo xam ni nekk nañ ci daara ji, alhamdulilah, bu dul daara ji di yeneen daara tamit maa ngi koy gis, yoo xam ni daanaka bu leen di jàngal, di leen wax lu jëm ci wàllu xeetu jaamu Yàlla, rawatina nawaafil yi ak yu ni mel. Kenn ci ñoom seen waajur bis daf ma wax ni ma li ma gën a frappé ci xale yi mooy que ni xale yi fajar gi léego-léeg ñoo may yee. Xale bi léego-léeg fajar moo may yee. Moom xale bi mooy yeewu jàpp di julli, moom mu ni nag man mii nag war naa xoolaat sama toogaay, ndax xale bu ndaw bi nga xam ne démb la judd ci sunu kanam, dem daara ja di jàngi, tey moo mën a tëdd ba xam ne julli jot na mu jug di julli. Kon man mii nag tëdd fii war na ma xoolaat sama bopp. Kon dama jàpp ni foofu waajur bi ak xale bi ak ndongo bi faaw ñoom ñëpp ñu bëgg benn bëgg-bëgg, benn manhaj, ñu bokk ko benn kii boo xam ne ci la ñuy jaar ngir mën a dimbalante liggéey bi mën a nosew.
Mouhamed Ndiaye, yaakaar naa mën nañoo doyloo loolu ci li nga xam ne moom la ñu waajaloon ci jàng ak yar. Macha Allah, ndax njàng moom lu mu bënn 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 bënn, li koy taaral moo di yar. Moo tax sëriñ daara bi fas yéene boole ñaar yooyu, di def ci xale bi alquran ak di ko wax ni ko alquran ji ne sa dënn bi kat, nii ak nii ak nii nga war a doxalee ak waa penc mi, nii ak nii ak nii nga war a doxalee ak waa kër gi, mais nii ak nii ak nii sax nga war a doxalee ak sa waa environnement. Loolu di liggéey bu am solo, mais loolu pour mu am, comme ni ko sëriñ daara waxe, faaw rek waajuru ndongo bi ak ki nga xam moo koy jàngal bokk bëgg-bëgg, ndax loolu sax mooy tax xale bi du xaw a jaxasoo. Ndax yow mi jël sa doom yóbbu ko ci daara ja, ni ko defal ma ci moom alquran, kooku mu ngi ci def alquran, def ci def yar. Gis nga li mu signalé, xale bi li tax mu dem ba ca kër ga di soññ waajuram yi, ki ngay junj nii léegi, loolu ma nga ko fàggoo ci daara ja, ndax teel a yeewu gi ci daara ji, xale bu ko tàmmee moom la mu tàmm rek la xam. Bu demee fu mu mën a dem it, moom heure bu mu daan yeewu bu jotee rek day daal di yeewu, bu ko defee nag commencé waaj pour julli. Loolu di lu am solo. Kon sëriñ daara bi, bi muy yar ndongo li ci daara bi, ma nga yaraale sax ña muy fekk ci kër ga, di lu am solo. Kon yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir. Ñëwoon fii nañ ci daara yi Maam Moustapha Ndiaye, àndoon ak Oustaz Mouhamad Ndiaye, waaye mu am relation directe ak sunu caméramanu daara yi muy sëñ Talla Sarr, ndax ñoom ñaari ñoo nekkoon ci daara ja. Xam naa sax du ñàkk benn bis moom faaw sëñ Talla Sarr nangoo feeñ ci caméra yi, jàngal ñu alxuraan ba xale yi xam ni Ki leen di filmer moom, ñoom mënuñu ko. Loolu lu am solo la, parce que ndongo daara la comme yéen, ci daara ja la nekkoon. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Di leen jox dig daje incha Allah beneen yoon ak jeneen daara. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentéral ngir mbir mi gën a am fayda.